Gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jotaay bi. Yàlla ko Yàlla nangu. Di bég lool ci li ma dégg boobu ba léegi, suñu jarbaat, suñu doom, suñu rakk, docteur Ismaïla Diop def ko. Man am naa ci satisfaction, c'est-à-dire li ma ci doon séntu ne xëy na bu ko defee dinaa ko dégg, dégg naa ko. Su ko defee, man sama kàddu gi mi ngi jëm ci waxtaan ci loo xam ne daf ma jaaxal daal. Bon, ma wax leen ko ba xam ni ma jaaxale leen jaaxale wala déet. Su leen jaaxalul, ngeen wax ma lu tax yéen jaaxalu leen. Li ma jaaxal mooy sénégalais yi, mbirum tànn njiit jëluñ ko au sérieux. Sénégalais yi, ci sama gisin, mbirum tànn njiit jëluñ ko au sérieux. Ñi bëgg ku leen fal jëluñ ko au sérieux, ñi leen di fal jëluñ ko au sérieux. Lan laa tudde loolu? Mooy ni ñuy defee campagne. Ñaare ñu bari ci politiciens yi, dañ ma baal, suñuy campagne dañ naan dañoo ñëw ngir ngeen tànn ñi ñu nekk seeni surga, waaye nag dañ leen di fay. Loolu laa mënta comprendre, parce que ki nga bëgg mu tànn la ngir nga liggéeyal ko, loo koy lu tax nga koy fay? Loo ci am yow ba koy fay bëgg mu tànn la? Loolu policiers yi leeraluñ ko. Alal ji ñuy dajale di ko leb léeg-léeg ci banque yi, di ko en tout cas di ko jëlee di ko tasaare ci ay soirée, ay ndaw rabbi nag, ay mbir, ay financement ak yooyu, xaalis boobu ngir ñu fal leen. Léegi nuñ koy régler après ñoom? Donc loolu man comprendre mo. Loolu tax na même bu ñuy fal député yi, liy wane ne sérieux wuñ, te man li ma jàpp mooy ñun ñëpp dañuy tricher, mooy politicien bi bu ñëwee di def campagne, li muy wax kenn du ko déglu. Ay projet yooyu ci ruq yi lañ koy wax, mais population yi moom li ngay indi ci xaalis la ñuy xool, parce que pour ñoom li nga wax waxuloo dëgg, bëgguloo ñoo liggéeyal, da ngaa bëgg a falu pour jëriñu. Léegi fay ma léegi, njëgu Bambey day tuut te teew, bala nga ma fii dig loo dul def, jox ma léegi léegi rek. Su ko defee nga jox ko 5000 wala aw nag wala am xar. Xam nga kooku il n'est pas sérieux. Loolu moo tax bu ñu demee même bu nee assemblée nationale, ñu wote ay député yóbbu leen fa, na ma monsieur le maire baal. Léegi ñun assemblée bi nee nañ député yi ñun lañ fa nekkee, parce que dañ ne ñun ñëpp xañuñ assemblée. Kon foog ñu def pexe. Pexe yi mooy lan? Gox bu nekk tànn kenn mu teewal leen assemblée. Kon ki dem assemblée ñun la fa teewal, suñ bëgg-bëgg la fay amal. Lan moo tax ñooñu ñu fa teewal, léeg-léeg problème yi gën a rëy suy xew dañuy takk suñ ndigg dem wër assemblée ne leen xaar leen rek ba tudd fi li ngeen bëgg a def? Loolu man comprendre ma ko, parce que su fekkee ñun lañ fa teewal, lu tax ñu yor yat di leen xaar? Et c'est parce que dañoo xam ne teewaluñ ñu fa, te boo tudd danañ fa wax lu bokk la li ñu leen sa topp. Kon tricherie am na fa. Ma bëgg a wax mbokk yi ne leen mbirum tànn njiit gën naa sérieux loolu. Mbirum tànn njiit gën naa sérieux loolu. Tànn njiit seede la, seede te seede alquran dafa xaraamal ku ko nëbb. Bu fekkee gox bi dafa am ay doomu gox bi yu proposé seen bopp ne dañ ko bëgg a liggéeyal, nga xam ki ko gën a man te woteeloo ko, da ngaa nëbb seede. Te nëbb seede ku ko def aasibul qalbu la alquran. Kon jullit ñi amuñu droit ñàkk a bokk ci ñuy tànn, parce que mbiru politique kenn mënu cee neutre. Du mbir yi nga mën a yeble ku la ci wutu, yaay demal sa bopp wala ñi dem yàqal la. Xam nga réew muñ ne mat na 18 millions, ñu ne ñi war a wote, ñi mën a wote 7 millions lañ, 7 à 18 matul sax moitié. Ba pare 7 yooyu duñu wote. Bu ñu demee ba am 4 millions rek daanaka sant Yàlla.
Waaw, 18 millions, nu leen 4 millions mën a tànn li njiit? Sérieux wul loolu, sérieux wul, ñu ko def sérieux wul. Kon foofu rek laa bëggoon ñëw ne man li ñu jàppee mbirum wote Sénégal, man comprendre ma ko, parce que pour man gën naa sérieux fi ñu ko teg mooy dañuy jàpp ne ñun ñëpp ñu am warugaru wax ki ñuy tànn kan la, ndax boo tànnul ki baax ñu tànn yambar. Wax naa ko sama benn soxna ci élection yi yële 2012, fekk coow li bëri lool, candidat yi bëri lool, mu ne moom man daal li ma koy faje mooy du ma woteel. Kon ma ne ko kon nag yambar buñ fi fal yaa ko fal, parce que boo tànnul ki baax ñu tànn ki bon. Salaamaaleykum.
Loo ne nga tànn koo xam ni xam nga ku ko gën a man, kooka war nga Yàlla, war nga yonent bi. Yaakaar naa ne ñi war Yàlla ak yonent bi bari na. Bu fekkee dëgg la ñuy waxante, ñi war Yàlla ak yonent bi bari na. Réew mi nag dañu am jafe-jafe, ndax bi professeur di waxtaan fi ma toog maa ngi liiraat constitution bi di xool, da ngay gis ni boo demee ci benn ci article yi, foog naa article 28 bi la, ñuy wane ki nga xam ni dafa war a bokk. Lim nañ yu baree baree bare ba ni war naa mën a doon kuy làkk français, di ko mën a bind mbind moo xam ne si mbind mu mucc ayib la. Ba noppi yi tamit yemul ci loolu, waaye man koy waxit waxin woo xam ni wax yoo xam ni waxin wu rafet la wala wu jub la. Xam nga li lay wax kon imam ni la réew mi du réew mu sérieux, mooy lu toll ni ko war a jiite réew mi ak li fi nekk ak li fi Yàlla def ak liy mbatitam, ñu ni ki koy jiite ñoo ngi séntu ci moom mën a làkk français. Bu ko mënee làkk nag, bu mënee làkk français nag, bu ko mënee bind nag, ana ban jeexit la mën a am ci soxla réew mi ak nit ñi leen yittewoo? Te lii ma wax ci constitution bi lañ ko bind, waaye yemul ci loolu. Man wax dëgg Yàlla, imam posé nga ay problème, ay question, waaye man moom wax dëgg dama am jafe-jafe, jafe-jafe boo xam ne xam naa ni du ma ci gaaw a génn. Li ko waral mooy réew mi dañ ni 95% yi wala lu ko wala man mën na maa wàññi ba 90% sax kenn du ko contesté. 90% yépp njabootu yonent bi lan alayhi salaatu wasalaam. Te biir 90% yooyu nee nañ dañoo toog waxtaan daal di tënk loo xam ni moonu tënk, muy charte fondamentale bi, muy la constitution. Ñu dem ca muxaddima ba, muy préambule bi, ñu wax ne ñun foñ nañu alxuraan, waaye jël nañ la déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1789 et la déclaration universelle des droits de l'homme, ci loolu lañ dellu di root. Kon li Yàlla waxoon ni kalimatullahi al-ulya, dan naan nañ ko sànni ci àll ba. Kàddu Yàlla moom tiimul fii, décret président de la République sax moo tiim kàddu Yàlla ci réew mi. C'est un problème, en tout cas problème la ci man jafe-jafe bu rëy la. Nga dem ci article 3 bu constitution bi, ñu ni képp koo xam ni jóg nga ni da ngaa bëgg a liggéeyal askan ci politique, bëgg doon seen njiit wala seen maire, tere nañ la nga sukkandiku ci yonent bi lu mu wax mbaa lu mu wane. Article 3 bu constitution bi, bépp diine lan la wax, tere nañ la ko. Te pourtant ci sa tur lañ ko def, imam, sa tur lañ ko def, c'est au nom du peuple sénégalais lañu def loolu, askanu Sénégal lañ ko defee. Ñu ni on laisse passer, amul problème. Ñu ni yemuñ ci loolu, askan wi nga xam ne nee nañ plus de 90% de musulmans lañu, déedéet, du ñu def loolu. Léegi Yàlla yaa ni njaaloo baaxul, loolu da nga koy teree ji feneen, waaye Sénégal ñun daganal nañ ko. Jigéen ju bëgg a jaay sa bopp kaay ci turu askan wi, ñun ñi toog fii ñëpp nag, ci turu askan wi jox nañ la ndigal ci nga jaay sa bopp. Soo jaayee sa bopp nag ba at mi jeex, benn yoon boo ko def dafa am loo xam ni askan wee ko moom, da nga ko cee dagg ci lan la fay, ñu di delloo ko ci askan wi. Amul ku toog fii ku ko mën a war, amul, ñun ñëpp a ci lekk. Dama la ku toog ak ku fi toogu la ci yam, amul ku ci lekkul. Ñu ni yemul ci loolu, nee nañu carte dafa arab. Ñu ni taxawal nañ leen tool boo xam ne tool àllarba boo xam ne yéen ñëpp a ci xëy, ci seen tur lañ ko def, muy loterie nationale sénégalaise, LONASE, muy liggéey ay milliards milliards. Yooyu amul ku toog fii ku ko waat, amul. Kon gis ngeen ce qui est en jeu dafa gën a xóot lii ñuy wax.
Te dëgg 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 dëgg, man ragal naa ni suñu digganteeg suñu borom moo nar a dagg. Suñu digganteeg suñu borom moo nar a dagg. Wa man lam yaxkum bima anzalallah fa ulaika humu kafirun humu fasiqun humu zalimun. Kon mënee su la guddal ndax waxtaan wi wax ji dafa leer nañ, waaye li wér te wóor mooy réew mi am nañ jafe-jafe, am nañ problème. Xaw ma bëgg nañ ñu wax ko, xaw ma bëgg ñu wax ko, waaye lii dëgg gi dees na ko wax. Ñun dañu am jafe-jafe ak dégg diine, loolu mooy li wér. Lii ma leen wax ak yeneen yu dul yooyu mi ngi ci biir réew mii, mi ngi ci biir constitution bi, mi ngi ci suñuy loi ak suñuy règlement. Tout le monde se tait, kenn waxu ci. Ñu bëgg a bàyyi yaakaar ne ñun fi mu nekk danañ dem. Waxtu wu ne bu ñu demee ba yaakaar danañ dem, Yàlla indi laat nu leneen loo xam ni danañ la jël wit te kenn du ci am saafara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi sant Yàlla bu baax mi nu defal xéewal ba ñu am daje bu màgge nii, di ziyaara Sëñ Abdou, di ko jox wàccuwaayam ak i mbokkam ak i kilifaam, di kontaan lool ci suñu kilifa gi ñu àndal mu magal jotaay bi di Imam Dame. Li docteur Ismaïla wax daanaka lu ñu ci dolli amu ci, ndax li ñu soxla ci thème bi yëpp wax nañu ko. Waaye man imam dafa am njàqare, waaye man ma am beneen njàqare, mooy dañu daan tànn, xëy na tànn ba du mat, wala xëy na tànn ba du respecté critères yëpp. Waaye man suma njàqare mooy liy dox bu jubee, ndax dina nu mën a tànnati. Man loolu mooy suma problème, mooy xeexoon nanu ba mu neex mu naqari, bu jotee ñu delloo sunu sañ-sañ. Ki dëkk ci am réew 5 at wala 7 at, benn bés rek la ci am di wane sañ-sañam. Yi ci des yëpp ay gaay la ko tayle, jox leen alalam, jox leen kàddoom, sagal leen, ne leen bu ngeen demee ba gàpp sàngam ngeen delloo ma ko. Waa léegi nun fi nu toll, li ma jaaxal ak liy xew mooy est-ce que sax dina nu mën a tànn bay tànn tànn bu jub wala déet? Dara wóoru ci. Donc li nu war a bàyyi suñu xel mooy am na lu nu am loo xam ne ni waratuñu ko ñàkk. Li nu am te waratu ko ñu ko ñàkk mooy ku fi toog rek noo la fi teg, te ak loo mën a wax réew mi mën nañu tànn. Xëy na choix yi nuy tànne moo bariwul, mais ñi fiy teew bu jamono ba jotee kañu tànn ca jamono boobu, histoire dafay wane ne mooy kanu waroon tànn, moo xam matal na ko, moo xam matalu ko. Waaye lu bëgg nu xañ mën a tànn, jàpp naa ne loolu la ñu war a wax. Te bu nu bàyyee lii xew muy dox, dina nu xañ mën a tànn. Nit moo bëgg a imposer boppam, alors di nu xamal ki baax ak ki bon. Te nun wax dëgg Yàlla xam nañu ki baax, xam nañu ki bon. Donc nañu nu dimbali, bu ko defee nu mën a tànnal suñu bopp bu gàpp ba jotee. Bu dul loolu coow lay jur, te coow baaxul. Réew mi réewu xorma la, réewu jàmm la. Ñëpp nañu def seen effort ba wax dëgg Yàlla ñu delloo nu suñu kàddu, nuy tànn ki nu bëgg, moo xam mën na ko, moo xam mënu ko. Lu ci am ci conséquence rek ñu jël ko, waaye la leen lu ñu dugal daf nu yóbbu ci toow. Jazakumullah xayran.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Man li ma bëggoon wax, Ismaïla parce que daf ko wax, di ci am tuuti rek lu ma ci bëgg a dolli, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu génne àdduna, mu génne àdduna lundi ci yoor-yoor, dencuñ ko ba àllarba. Saxaaba yi jaaxle woon nañ parce que loolu da leen a bett. Am na ñoo xam ne defee woon nañ sax yonent du dee ak fi mu leen féetee woon.
Ñii ñu ngi waxtaan ci kan moo koy sang, ñii ñu ngi waxtaan ci fan lañ koy denc, waaye ñu ngi waxtaan ci suñ ko robee kan moo ko ji, kan mooy jiite jullit ñi après. 3 jours dencuñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi mu jiite woon da leen a xam, yar leen, jàngal leen. Bokk na ci li histoire yéem ci moom mooy ni mu xamee ay nitam. Leader boo xam ne ni mu xamee ay nitam kenn mësu ko gis. Mais bi muy faatu xamal na leen lu nekk ci àdduna ba àllaaxira, ba kere bu ñuy dugg àddina lu fi xew wax na leen, mais tànnalu leen ku leen di jiite, tànnalu leen ku leen di, da leen bàyyee problème bi. Loolu moo tax bi ñu toogee waxtaan ba ñoom ñëpp ñu d'accord ci Aboubacar mu nekk seen jiit. Ca suba sa Aboubacar bi muy def xutba li mu njëkk a wax mooy qad wullitu aleykum. Wullitu aleykum, ñi dégg arab xam nañ ne wullitu mooy da ngeen ma fal. Qad wallaani xayri wa huwa antum, maanaam dañ maa fal, man fal ma sama bopp. Moo tax aw xeet ñooy tànnal seen bopp ku leen di fal, ku leen di jiite. Aw xeet kenn du ko tànnal njiit, moom mooy tànnal boppam ku koy jiite. Yonent bi doy na ci misaal li mu xam ak ni mu matee ak ni mu xamee ñi mu yar, mais nangu problème bu ne wax na leen ko, mais tànnul leen njiit, da leen ko bàyyi. Moo tax loolu xeet bi ñoo am àq di tànnal seen bopp njiit. Beneen bi ci xutba bi nga xam ne ubbi nañ ko, ñëpp dégg nañ xutba bi ni mu demee ci Abubakar di ko xutba ko. Boo demee ci Abdul Hamid Ibn Badis ci xutba bii 13 poñ la ci génne, lépp dafa aju ci kuy jiite nit ñi ak ñi nga jiite lan moo dox seen diggante na ñoom. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ci xutba bi Abubakar daf ne walastu bi xayrikum. Walastu bi xayrikum mooy ñaari sens la, gënuma leen, bi ngeen ma falee fal gi taxul ma gën leen d'abord, parce que man ngaa jiite ay nit doo leen gën, même su fekkee Abubakar moo gën am nay ngëneel, du fal gi la gënee nit ñi, mais yenn qualité yi ko ko may ay jëfam, mais du fal gi rek, parce que nit da lay jiital, dañ lay jiital ba pare da fekk ñu la man foofu ñu la jiital. Kon walastu bi xayrikum, beneen sens bi mooy du gën ci yéen, du dama gën moo tax ngeen fal ma, bi ngeen ma fale itam fal gi joxul ma ak ngëneel ci seen kaw. Ñaari sens yëpp la walastu bi xayrikum. Beneen borom xam-xam dañuy wax ne compétence, su may la tudd na ko léegi imam daaw, maanaam man-man lañ koy wax ci olof, man-man. Xëy na tubaab léeg-léeg mu ne compétence, léeg-léeg mu ne efficacité, mais man-man la. Boo xoolee l'islam li mu xam mooy man-man. Xamul waa ji yàgg na fi, xamul waa ji yàgg na am, yàgg am na ay jaar-jaar, xamul waa ji yàgg na takk ay ndomboy tànk. Amr ibn al-As bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiitalee ci xare bu ñuy tuddee Zaatu Salaasil, boobu Amr ibn al-As 5 weer la def ci lislaam. Dafa dugg ci lislaam 5 weer, xare bi taxaw war a taxaw, Yonent bi tànn ko jiital ko. Sahaaba yu mag yi ñu xam yépp, muy siddiqul umma di Abi Bakr mu nga coon ci xare ba, faaruqul umma di Omar ibn Xattaab mu ngi woon ci xare ba, aminul umma di Abu Ubayda Amir ibn Jarrah mu ngi woon ci xare ba. Ñii xam ngeen ne ñoo ëpp nga leen Amr ibn al-As, mais Amr ibn al-As moom la Yonent bi tànn jiite ko, jiital ko ci xare bi. Pourquoi? Ba ñu demee ci xare ba, ma daaneel Mbakke, ah, ba ma demee ci xare, ba ñu demee ci xare ba, li tax Yonent bi jiital ko dafa feeñ. Ba ñu demee ñu mu jiite ñëpp, ñu dem affaire bi sedd lool, ñu nekk ci jamonoy sedd, nit ñi bëgg a taal ne dañuy jaar, mu ne kenn du taal. Nit ñi ne dañuy taal, mu ne ku taal ma dugal la ci taal. Abubakar jóg wax ne kii sunu amir la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tànn mu jiite ñu parce que moo ñu gën a xam xeex. C'est-à-dire loolu mooy compétence, loolu mooy kafaa. Fi ñu toll actuellement, Sénégal gi ñu toll tembe, nga xam ne ñu ngi naan dëgmal nañ, am nañ pétrole, am nañ lii, am nañ lii. Sénégal gi kan moo baax ci Sénégal actuellement? Loolu mooy compétence ñu seet. Seetuñ ko fi yàgg, seetuñ ko am ay jaar-jaar, seetuñ ko yàgg, mais ku mën a seere liñ jëm, seere ko, doo lekk alal ji, doo ko yàq, doo ko tasaare, doo ko jox say mbokk, doo ko jox say doom, mais en même temps doo ko yenu dugal ñu ci guutu boo xam ne ñeneen ñi ñëw xeex ak ñun ba mu tuur. Kon loolu day laaj Ay mbir yu bare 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 bare, mbokk jullit. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. Gannaaw santaat Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen di nuyu nuyu bi lislaam, te mooy yal na jàmm Yàlla wàcc ci sunu kaw ñun ñëpp. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bépp xiwal gu ñu am ci àdduna, ci àllaaxira, kenn rekk ñu ko mën a jox mu de Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. E maa ngi sant Yàlla ci teew gi ma fi teew tey. Man tey laa fi soog a teew, kon yéen yéen a ma fi jiitu. Loolu nag jikkooy sëñ Abdou Mbakke moo ko waral. Nit la koo xam ne lii mu def sëriñ si yëpp war nañ ko roy. Imaam daam wax na ko, xëy na bu doon alal duñu fi indi, bu doon lekk duñu fi indi, waaye ay jikkoom yu rafet ak oyof gu mu oyof tax na mën na xëcc boroom xam-xami Sénégal yi yépp indi leen ci péncam mi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. E mu mel ni itam beneen sant Yàlla bi mooy suñu jarbaat bi di docteur Ismaïla Diop, yaru lool, effacé wu lool. Loolu mu ngi ñuy wan ne ñun ñi di ay magam wala di ay baayam sax, suñu demee danañu am ñu mën a remplacer liggéey bi. Yarisuni wa yarisu min ali Yaqub, mu man ñu doon problème mu Sénégal nag tey. Imam Makhtar wax na ko, dañu war a am sañ-sañu tànn. Dugg nañ nag ci loo xam ne mosuñ ko xam ci 200 at yi nga xam ne Sénégal wate na ko, mosuñu am crise bu mel nii ñu am, te waroon nañ ko mën a régler. Te it tànn farata la, waaye am na problème bi Sénégal am tey, Senghor génnul ci, waaye boroom xam-xami diine yi génnuñ ci. Yéen a ngi fàttaliku Conseil supérieur islamique bu Sénégal. Kon duñu guddal incha Allah, ndax li ëppoon ñi ma jiitu wax nañ ko. Damay wax rek tuuti ci histoire politique bu Sénégal, ndax li ñu dal mosuñu dal ci suñu histoire politique. Oustaz Makhtar wax na ko, fi mu ne ñëpp a jaaxle kañ la ñuy tànn ak nan la ñuy tànnee ak yan jamono la, te loolu warul doon a am. Ku ñu dénk daal boo jeexalee war nga dem, keneen ñëw, ndax réew mi ñi ko war a mën a jiite bari nañu. Beneen bi, su fekkoon ne Conseil supérieur islamique bi mag ñi tegoon, su fekkoon ne yàquñu ko, nekkoon diina dana am cër, ay boromi xam-xami diina danañ am cër ca fa ñuy dogalee, muy Assemblée nationale. Waaye dañu dem bam yàgg ñu xamal ñu ne sëriñ du politique, nit ku baax du politique. Politique yëfu naxante la, Yëfi tappale la, yëfi gala jaane la, yëfi loo wax tey man nga wax leneen ba ñu bari gëm ko. Kon nag proposition bi buñ génnee ci xat-xat yii, te li ñu ci mën a génne tey ñaan bokk na ci, te fii dëkku ñaan la, dëkku nit ñu baax la lañ. Nañu ñaan Yàlla génnee réew mi ci pax mi nga xam ne dugal nañ ko ci, te wolof nee na la dugaloon pax, la dugaloon xob ba ca pax ma du ko ci génne, waaye na ko ci Yàlla génne. Su ko defee ñu amaat beneen conscience politique. Ibrahima wax na ko léegi, yonentu génn na àdduna te dencuñu ko lu dul am na njiit. Imam Ali bi ko gaañe rayee dañ ne duñu dem lu dul am na njiit, ndax poste bi warta nekk poste bu vacant, ndax xeet day am njiit, waaye day am njiit lu mat. Dinaa di dégg fa lay jeexalee, Obama daan wax ne Afrique li ñu soxla mooy ay institution yu forte. Ma ne déedéet, li ñu soxla mooy nit ñu jub, nga xam ne loo leen dénk ñu man ko sàmm, ndax loi nit a koy traduire, bu baaxee loi bi baax, bu jubadee loi bi jubadi. Institution yi nit a koy sàmm, bu nit ki sellee baax jub, institution yi baax jub. Ndax li ñu dal tey ku ne xam na ne dem ba dara desul lu mooy 24 heures élection nga ne dama koy reporter te mënoo joxe benn justification bu leer, loolu xam nga ne kenn xamul lu muy nudu ci réew. Di ñaanalaat Yàlla réew mi, di ñaanalaat Yàlla ñu Yàlla sobe ñu, Yàlla xettali ñu liñ fi wax ci ancienneté. Ibrahima wax na Omar ibnul Aas, waaye am na ku ko gën a gaaw ci qiyaada, muy Khalid Ibnu Walid. Moom ñaari weer la am, ñaari weer la am. Xare ma uta ñëw mu dem ca sowe armée bi ñibbisi, yonentu na ko général. Kon nag mbir mi man la ak yëg-yëg ak jikko. Ñu ngi jëm nag ci benn mutation boo xam ne fokk boroom xam-xami diine yi ñime politique, boroom xam-xami l'islam yi ñime politique, nitu tariqa yi ñime politique, ñu réveiller peuple bi, ñu xam ni ñuy tànnee ak ku ñuy tànn, di tànn lu ñuy jëriñ, lu ñuy yërëm, lu ñuy dimbale, te duñ tànn lu ñuy lor ak lu ñuy nax ak luy lekk suñ xaalis. Nga xam ne lu mën a am baax na, dañuy tànn ku jub, ndax buñ ko tànnee rek am nañ teraanga àdduna ak teraanga àllaaxira. Te réew mi li mu fees ak i borom yi xam-xam ak i nit yi valeur, ñooñu war nañ leen a sélectionné pour jamono yi di ñëw dootuñ duggati ci gudde gi ñu dugg, ndax gudde gi dëgg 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 métti na lool. Maa ngi gërëm ñëpp, di delluwaat di gërëm sëñ Abdou, di gërëmaat sëñ Daam imam, ndax suñu jumaa jële ca Dakar dafa nekk référence, dafa nekk référence boo xam ne ñëpp war nañ ci sant Yàlla. Jumaa joo xam ne li mu dajale ci ay kàngam, dajale ko ci ay cadre, te duñu xuloo, duñu xeexoo, duñu ŋaayoo, loolu suñ imam bii Yàlla jaarale na ko ci moom. Kon nag imam, yal na la Yàlla gën a dimbale, gën la jàppale. Te it bu ñu génnee ci lii, ngeen organiser ay thèmes de conscientisation ci xalaatu politique ba ustaas yi man ci bokk ak ñi nga xam ne jàng nañ tubaab te sell, ñu mën a tabax réew mi am une nation forte, waaye une nation boo xam ne aisée, waaye une nation boo xam ne day développé di màgg ba pencam Yàlla. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayhi. Assalamu aleykum wa rahmatullah.
Maa ngi nekk benn position bu perplexe, mais damay sant Yàlla bu baax a baax bi ñu yàggee ñëw fii di ko fekkee ak sababu daje bi, parce que date bi dañuy fàttalenti xat nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatral masjidil haram. C'est juste pour dire que c'est une opportunité pour changer une direction, changer un comportement, changer une vision, jublu feneen. Loolu rek la incarné. Di kontaan ci exposition bi Ismaïl, ton intervention,
Ak Ibrahima ak bu docteur. Léegi li gën a jafe ci àdduna, Yàlla daf ko lijjanti. Muy lan? Wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Alquran foog ñu xam ne dogme la ak législation. Ku jàngul alquran, jàngu rasulullahi, bu la nee mën naa defar, ndax ki defar xam ni ñuy defar, ñu defar loo ko xamu ko. Lan moo ci preuve bu gàtt? Université de Saint-Louis, celle de Bambey, Thiès, Ziguinchor, Dakar, duñ jàngale Fatiha, duñ jàngale alquran. Dëkk boo xam ne du ma wax sax ni ko ñëpp waxee, ñoom Babacar Mboup, 95%, non, jëlal rek 84%. Li nga xam ne moom la ñu gëm mu doy leen, nga ni ko duñ ko jàngal seeni doom te àddina bëgg a jag. Kon problème bi ngeen wax yëpp, résumé bi mooy fokk ñun ñi ñu ay jullit lañu, ñu jël suñu considération, suñu foog dogme, parce que démocratie mooy respecter la sensibilité populaire. Ñi ëpp ci nit ñi li ñu gëm bëgg ko nga war a lool. Kon nag laïcité bi ngeen di wax ak ngeen ko exposé, ñi ngi ñaan Yàlla, di ñaanal sëñ Abdou, di ñaan ñi fi teew ñëpp, et puis ñëw daaru ñëpp, Yàlla dindi jàngoro yi, dindi réer gi, dimbali ñu bu ñuy dellu daaru, parce que wax na ko dans son exposé, benn jaamu Yàlla bëgg a jaamu Yàlla dëkk Bawol, ñu ne ko doo jaamu Yàlla, parce que dafa bëgg ñi juddoo ci réew mi jaamu Yàlla bañ ko boole dara. Ki ñëw jël réew mi ne ko doo ko fi defee, bi muy dem nag jàngal na ko, préparé ko ba mu am capacité, mu bàyyi ko li mu doon, li mu mébét ak li mu def, dem pendant 7 ans. Cette odyssée maritime, al ghayba al bahriya, dafa ni sababu ghaybati an Allah arada an ara minhu jaahan wa akuna shafi'an li qawmi wa xad an yakuna fi dawme. Lu gàtt loolu mooy problème bi Sénégal yi am, yéen ñëpp exposé ngeen ko. Nañu fexe ba dimbali ñu ba ñu, parce que laïcité bi ngay wax sax dañ ko importé muy situation bu xew ci benn réew, clergé bi ak loyauté ñu ànd, donc ñu dem copier ko indi ko. Li fi néew yëpp xam ngeen ko. Koo xam ne xamu Rasulullahi daal, xamula alxuraan, ni da ngay def lu baax, li ngay wax yow mënut a nekk, ñi la ko wóolu woon ko nekk, te nag waa ko shahada nañu moytu ni yëfi yàggatul, te bu ñu àggee ci Yàlla dañuy rendre compte. Di ñaan sëñ Abdou Yàlla yàggal ko, ñi fi teew yëpp ni ma ko ñaane Yàlla dafa ñëpp wér, jégal ñëpp bàkkaar yi. Imam nag produit yi la mosquée An Nour ak Gédo, li ma koy théoriser ak Gédo ak Nour, yow ñu ko jiitee ak ñi ànd ak yow, Yàlla yokku leen. Fii daal li fi jëpp buñ ko jotalee ñi bëgg a defar réew mi, buñ ci tëkkoo réew mi jox. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Aleykum. Waaw, jotaay bi nag suñ teewee fii mënuñu ñàkk a wax ci diggante borom dëkk bi ak magam ju baax ji, ak ndaw ak lislaam wala ndaw ak liggéey, ndax umpale woo leen ne moom la wóolu woon ci ginnaaw ba dégg ko jaboot gi. Te bi mu demee ba ñëw daf ko xool ne ko Thierno, li may wax mooy bu fekkoon ne yow yaa dem ma xaar la fi, ndax danaa la defal lii. Loolu nag ci wax ko kook yaa ko yar day wane ne rek def na li nga doon xaar ci moom. Naka mu bu fekkoon ne kenn ku nekk buñ la dénkee nga fexee doon am Maam Thierno, naka mu kenn ku nekk boo wuutoo fas yéene doon am Maam Thierno, ndaxte lu ne dund na ko, ñi taal ay këram, bu guddee ñu lakk ko, ñoom si ma ndumbe ñooñu dem wutim ngeer def ta làkku dóor dóor ñu taalati, dem ba njaboot gi amul luñ dundee, nga bëgg a dem leb pepp sàq mu jéeg, borom ne la leblewuma, mayewuma, saraxewuma, damay jaay. Mu metti ci yow lool, nga ne lépp lu liggéey di maye de, bu dee pepp liggéey koy maye, dootuma ko ñàkk. Dem na ba nga xam ne ab xiif am na fi, tubaab bi ñëw ne ko kaso yi amatul luñ lekk, di ko lekk pour mu jaay leen ko faxa dërëm, mooy 30 kilo dërëm, mu jox leen. Ñu dem a dem ba dund bi amul, ñu ne ko séddaleel sa dugub ji ba jamono neex, jamono neex, ñu ñëw di ko fay, mu ne leen lebalu mu leen woon, Yàlla laa lebal. Ñu dem ba nominé ko chevalier de l'ordre du mérite, meilleur cultivateur ci plus de 50 africains yoo xam ne tànnoon nañ leen, ñaari sénégalais ñoo ci nekk, muy moom ak doomu magam ji nga xam ne moo ko yar bam ne nër, jàngal ko bam ne ar. Loolu nag confiance la, muy dénkaan. Képp koo xam ne jox nañ la confiance, mate ko. Soo ko matewul, soo demee ci pencum Yàlla, danañ wan sa loxo ba sa ginnaaw ginnaaw. Mooy wa ammaa man utiya kitaabahu waraa sahrihi. Waaw, jërëjëf.
Sëriñ Dan wala sëriñ Ousmane ñëw joxe Kàddu sëñ Abdou, waaye sëriñ bi joxeel na ko boppam ci tàmbali waxtaan wi. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko bu baax te dëgëral ko ba tawféex juré ji nga xam ne mi ngi koy defal jullit ñi, di ko yaatal ci liggéeyu lislaam, di ko yaatal ci liggéeyu Maam Thierno, suñu borom gën ko cee jàppale. Imaam Dame, yaa mboolem ñi nga xam ne yéen a fi teew te bàyyi ko Dakar ak ñi bàyyi ko ci yeneen dëkk yi, sëriñ Abdou mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi bég bu baax ci teewaay bi ak jàpp gi. Defe naa li mu waxal boppam fii kenn mënu koo waxal lu gën a tee ñoom loolu. Bu ma joxoon sëñ Bassirou Sarr kàddu gi mu jot li kàddu sëñ Abdou noonu lay mel, waaye kenn ku nekk mën na koo wutu fépp, ndax moom daa jàpp ni kenn la ci suñ biir. Bu ñëwee Dakar li mu njëkk a wax mooy ana imaam Ahmad Dame, kañ ngeen di ñëw, fan ngeen nekk, ci loo leen nekk, loolu mooy yitteem. Day mujj yàgg kenn ku ne da nga yaakaar ne yow dong yaa am ci moom ab cër. Loolu nag mbaax moo toll noonu, yaatoom moo toll, jikkoom moo toll nen. Waaye du ma mën a sori ci loolu, ndax xam ngeen ne Sëñ Abdou loolu la doon daan ngeen ñëw fii ci kër gi, daal fële ci këram gële mu ànd ak yéen indi leen fii ci kër gi, ñu fekk Baye Cheikh ci biir néegu ñax bi nuyu ko. Loolu am na lu dul benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Kon kóllëre googu yàgg na loolu. Góor googu bi muy dund nekk fi, bâtiment bii ñu daal mu am saal bu yaatu bi amu fi woon. Fi bâtiment bi nekk am mbaara fi nekkoon moo xam ne buñ fi daan def cérémonie officielle bi sax da nga naan mbooloo bi duñ fi xaj, waaye loolu yitteelu ko woon. Ñaari néegi ñaxam yi mu amoon fële ci ginnaaw te mu nekk fa ba léegi, ñaari néegi ñax yooyu la amoon. Keroog bi Baye Cheikh nelawee bañ denc ko ba noppi, bi ma ñëwee jox Sëñ Abdou loxo ak Oustaz Alioune Sall, daf ñoo wax ne barabam bee mu tëdd nga xam ne soxlawul ab gardien ndax lu ñuy jël nekku fa, néegam bii mu doon fanaan it noonu la mel, soxlawul gardien ndax lu ñuy jël nekku. Góor gu mel noonu nag te jàpp ci liggéeyu lislaam ba tabax jumaay Maam Thierno ji, yeesal ko, def ci lu toll ne li mu ci def ak li mu réalisé ci ay projet yëpp ndax liggéeyu lislaam. Bu fi bàyyee ku mel ne Serigne Abdou nga xam ne ci siinam mooy gis ab jullit rek, Serigne Abdou moom bu jullit da nga naan ndax du moom nit rek lay gis far. Waaw, ndax moom nit rek lay gis far. Xër lool ba yaakaar naa ñi nekk taalibeem wala ay rakkam léeg-léeg danañ ko wax ne ko suñ bi oyof gi ëpp na, waaye loolu fonk doomu aadama la ci jublu, moo tax Yàlla may na ko bis bu réussir bi tey ñu waxtaane fi waxtaan wu am solo wi tey nga xamante ne bu gënoon a yaatu ba àdduna ñëpp dégg ko, ñëpp jëfe ko, léegi tey li ñuy jooy ci réew mi lépp faju, léegi tey solution am. Imam Ismaïla, jërëjëf ci exposé bu am solo bi nga def, ci thème bu am solo bi nga xam ne moom lañ tànn. Bu ma la xasee ba wax yóbbaale ñu topp sa ginnaaw ñëpp, parce que doo xam ku ci gën a tee yéeme ci angle bi nga xam ne moom la ko jëlee di lu yaatu. Ma dellu wax rek li imam Jànqe daanee la léegi, jotaay yu mel nii lu mat a bari la, lu mat a yaatal la, lu mat a jëmmal la. Loolu nag Sëñ Abdou kenn la ci ñi koy def, yàlla na ci bari ay morom, yàlla nañ ko ci royee. Bu boobaa dinañ weesu rek màggal gi neex na, waaye neexaay bi mooy lekk naa ba suur wala dox naa di wëreelu, ma siyaare ji diw, ma siyaare ji diw ba sonn. Xam nga koo bokkal nekk Ndakaaru nga ñëw di ko seeti fa mu dal, waaxu ci naaj ba sonn ne dem naa dalu diw, dem naa dalu diw. Boo xalaatee sam xel da nga xam ne amul sens, parce que yéen a bokk jógee Ndakaaru démb, waaye boo ñëwee bala nga am jàmm seeti ko fa mu nekk. Li gën kay mooy nga jële fi bind boo xamante ne nii dana la amal njariñ, te loolu mooy sens bi taxoon mag ñi daan wootee jotaay yu mel nii. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon nag ñu daaneel foofu suñu kàddu, jox imam Ahmad Dame mu ñaan. Waaw kay, ñu jox imam Ahmad Dame mu ñaan, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi incha allah. Santaat Sëñ Abdou bu baax nag imam, ndax itam dama koo fàtte, mënoon naa woote ni ñëw leen, waaye day bàyyi xel sax ci ni ñu ñëwee. Daaw daf maa wax ne ma kenn ku nekk indi otoom dana metti, moo tax damaa bëgg a wut ab biis, bu ko defee nga dajaleel ma kilifa yëpp ñu dugg ci ñëw. Ren bi ma xoolee listu daaw bi ñëpp confirmé ne danañ ñëw, ma ne ko ñii xajuñu ci benn biis de, daf maa wax ne ma bu ko jaree wutaatal beneen. Nga xam ne dañoo mujj wut ñaari biis yoo xamante ne dugg yéeg ba agsi rek lañ ci am ngir Yàlla bëgg jotaay bi jag. Te bu ko deful loolu ngeen ñëw, ndax daal ngeen ñëw te joxu leen biis. Loolu ñu ngi ko ciy sant baa di ko gërëm, Yàlla na ko gën a mën.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp.